A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu àq, di leen baalu àq. Fas yéene àndaat ak yéen rek ci jataay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen ci diiru weeru koor gi. Tey jii di ñetteelu fan bi, ñu fas yéene dalal suñu mbokk Sëriñ Cheikh Mbacke Thiam, cosaanoo fële ca Ndande Fall, mu fas yéene ànd ak ñun tey ci tomb bu am solo boo xam ne xeet wu raw moroom ja mën nañoo wax ne ci loolu la ko rawee, te mooy liggéey, nam société ak liggéey, muy al mujtama wala amal, muy tomb boo xamante ne tomb bu am solo la. Kon ngir njëkkante waxtu wi rek, xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi, dañuy tënk aslëf rek ci ay yëngutoom. Moom doomu soxna la joo xam ne fi ñu jaarale doomu soxna yi rek foofu lañ ko jaarale. Mu jàng ba am diplôme ci université bu Cheikh Anta Diop. Ginnaaw bi mu jàngee ba noppi tamit la tàmbuli am njàngale, nekkoon di jàngale ci wàllu anglais, daan jàngale tamit philosophie, nekk ay professeur ci wàllu philosophie ak wàllu anglais. Waaye tamit di yëngutu ci geneen wàll, muy wàllu marketing ak communication, mu ci yëngu ci wàllu googu noonu. Waaye yëmul tamit ci wàllu yooyu noonu, yëngutu yi nga xamante ne suñ mbokk yi ñu ngi koy def te di ko liggéey ci yoonu Xaadimu Rasuul, yëngutu yooyu noonu moom tamit ma nga cey def kemtalaay kàttanam. Membre la ci daayiratu Rawdu Rayaahiin, di fa yëngutu ci wàllu gu am solo moom tamit. Ba tey tamit fondation Mame Diarra Bousso, moom tamit ci membre yi la bokk, moom tamit nekk ci liggéey boobu lépp rek ngir tasaare wala gi nga xamante ne suñu borom may na ko ci ngir mu mën cee jëriñ jullit ñi, mën cee jëriñ ñi nga xamante ne ñoo koy teewoo. Kon kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñu dalal fii jotaay bi tey, mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo, ni ma ko waxee léegi rek, muy al mujtama wal amal, muy société ak travail, muy société ak liggéey. Kon incha allah lépp loo xamante ne aju na ci wàllu googu noonu, incha allah fas yéene nañu ko baaxee, muy am solo goo xamante ne liggéey am na ko solo ci wàllu société bi ak ci wàllu économique, ci wàllu spirituel, ci wàllu politique ak yeneen domaine ak yeneen wàll. Maanaam daal lépp loo xamante ne aju na ci wàllu société ak liggéey, incha allah moom bu ñu ko waxtu yu mayee fas yéene na ci andi ak leeral. Kon ci tënk rek mooy loolu noonu, mooy nga xamante noonu waxtaan bi fas yéene demee. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek, ñu fàttali mbooloo mi ne suba di ñeenteelu fan ci weeru koor gi, al oustaz Cheikh Diouf moom la ñuy fas yéene dalal fi jotaay bi, mu fas yéene ànd ak ñun ci durusun fil xayaati zawjiya, mooy ay bind yoo xamante ne dana ko andi ci néegu biir néegu sëy, muy lu am solo loo xamante ne tamit lu ñu war a bàyyi xel la. Ñu fàttali mbooloo mi rek ne incha allah xaj na suba bu fekkente ne waxtu wi may nañu ko, ñi nga xamante ne andi woon nañ fi ay laaj yu aju ci wàllu fiqh, ñi nga xamante ne kuréel gi nga xamante ne ñoo méngoo gëstu laaj yooyu ak tontu ko, bu subaa incha allah danañ ñu andil tontu ci laaj yi nga xamante ne moo fi torop. Kon li ñu def rek moom mooy dañuy jox kaddu gi Serigne Cheikh Mbacke Thiam ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxe tey. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Falawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi ddiini Wa liyundiru qawmahum ida raja'u ilayhim la'allahum yaxzaruun. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mu mel ni jullit buy nuyu ay jullit, asalaamaaleykum wa rahmatullah rek doy na ci. Waaye tudd mbooloo wëlbati ko jaar ci ay tur, damay faral di wax ni ku ko def ku ne ci sunu borom subhanahu wa taala nga ko roye, ndax moo ne man kaana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa jibrila wa mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirina. Donc tudd na malaikatihi, wëlbati ko jaar ci turu Jibril alayhi salaam, wëlbati ko jaar ci turu Mikail alayhi salaam, te ñu di ay malaayika, waaye mu mel ne kon seen taxawaay ci biir malaayika yi moo tax. Ci kaw loolu la ñuy jaar ci turu sëñ Sidi Mouhamadul Muxtaar, di ñaan suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, mottali ay naalam ci yoonu Sëriñ Tuubaa te bi islaam. Di ziyaar Sëriñ Abbas Mbàkke di xalifa Mam Cerno Birahim, di ziyaar képp koo xam ni xëy na dañuy di gan, waaye daal di ziyaar, di yóbbante sunub ziyaar sang yi fi nekk yépp. Képp koo xam ne ñàkk koo ziyaar day waral sab nuyoo doon man yan sahum fal madxu madxun mu xatta'u, la muy doon ca tagg wa, ñàkk tudd ko war a tudd wala ñàkk nuyu ko war a nuyu, daf koy faral di def ci nuyoo. Suñu borom moom mu ne subhanahu wa taala dafa am ñaari kuréel yu mu tudd, daf ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi, muy mbooloo di umma sallallahu alayhi wa sallam, waaye dikkaat ci biir mbooloo moom mu tuddaat ca beneen umma, muy wal takun minkum ummatun yad'una ilal xayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna 'anil munkari wa ulaika humul muflihuna. Muy kon kuréel gu mel ni kuréel gi taxawal lu mel nii di Al Wafa. Di ziar bu baax Sëriñ Ahmadu ak ñi mu bokk liggéey bi yépp, nga xam ne kon sas woowu xam gi nga xam ne suñu borom lu mu sas doomu adama la ñu nekk ca. Comme dañuy bañ na xëy na maanaam temps bi xoj ñu, dañuy jéem a jukki rek kem la ñu jot gi mën a may ci ñu yaatal ko ci jotaay bi. Ah, lu ko des bu boobaa xëy na bu fekkente ne jot gi mayuñu ko, ñu jéem koo dencal mbooloo mi ba keroog ñuy amaat occasion wu ñu ko defee. Ndax thème bi ngi ne dañ koy waxtaane, dañ ni société et travail. Waaye lu jiitu ma di ko tàmbali, dinaa leeral lenn, te moo di sama benn mbokkum taalibe dafay wax mu ni booy wax ak mbooloo, bala ngaa wax war ngaa xam ñeent: war ngaa xam yow mi wax yaay kan, war ngaa xam ñi ngay waxal ñooy ñan, war ngaa xam fi ngay waxee mooy fan, war ngaa xam li ngay wax mooy lan. Te ñeent yooyu nag daanaka xaw na maa man dama ci xamul benn, du dul rafet njott ci ni fi may waxee day mooy jataay bu ñuy dundalee xam-xam. Ñi may waxal mooy ñu ma jàpp ni fa tabarakallahu ñëw ma sut àlluwa. Ah, li may wax moom mooy rek fit laay waxee ci misaal ak yéene, fit ak yéene, ak teg ko ci kaw ballighu anni walaw aaya. Ndax donte bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, bu ma leeree ne su ma ko waxee mu dugg ci noppi mbooloo mi, ma matal santaane sallallahu alayhi wasallam boobu, su boobaa dama ko jaral moom. Man mi wax nag may kan, damay wax sànq sëriñ bi, ma ni ko dañoo baaxoo présentation, waaye li ma koy wax ni ko ni ñu ma présenté nu ne ndongo li daf ma cee gënal, ndaxte al ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nur ma'a diraya. Kon lañ cey amal njëriñ mooy la ñuy wax mbooloo mi, waaye daanaka ginnaaw jëmm ji moom bir nañu ni xëy na bagage intellectuel taxul mu toog ci jotaay bi, waaye rafet njortug ñi mu jàkkaar loolu moo tax mu toog ci jotaay bi. Ñu ni kon dañuy waxtaanee société et travail. Société boobu nag waxuñu entreprise bu ñuy liggéeyee, waaye la société humaine. Defe naa alamul insaan nii lañ koy waxee. Su boobaa itam dana ci am ay baat yu may jéem di ko for, ñoo xam ne damaa doon lu arabisant waaye am yéene, su boobaa bu yàqoo ma di ko jégalu à l'avance. Mooy kon alamul insaan yi boobu, la société humaine ak liggéey, ñii ni amal, ñii dem ba ki ni xidma. Ndax di nga dégg léeg-léeg ñu ni liggéey mooy effort, mooy labeur, ñu ni mooy yëngu, ndax yëngu yëpp liggéey la, njortuwuma ko. Ñu ni mooy nangoo sonn, ndax nangoo sonn yëpp liggéey la, njortuwuma ko. Ñu ni mooy sabablu, ndax sabablu gépp amal la, nangu njortuwuma ko. Léeg-léeg ñu dem ba sama mbokki taalibe yi ci mel ni man sax naan nihma nihma, dem ba àgg ci nihma rijaalu nihma.
Tudde ko maanaam liggéey mooy nixma ndaka nixma yi. Ñenn ñi ci yenn barab yi tudde ko dóor waar, damay dóor waar, waaw. Mais ala kulli xaal dañ koy faral di wax ci téere yi ne mooy activité humaine utile, bépp yëngu doomu aadama boo xam ne amal na njariñ alxalamul insaan yi, dañ ne loolu mooy liggéey. Kon xëy na fi may tàmbalee thème bi mooy njàngale mu ñu ci jàngaat ci kàttanu suñu borom ci bi may ñëw suñu axma, ndax dafa am daamar gu ma waroon a jëfandikoo ba ñëw, waaye bi may ak seen ndànd maam daamar ga ala kulli xaal nattu am ca, nattu am ca, kon pexe war a am ci nu may def ba ñëw. Ma dem ba Kébémer, bi ma dikkee ñu ne ma oto yi jëm Daaru Musti, ab tënk rek la, ndax suñu borom ñaari di nga war a waxaan ak nit ci coobare mu songi la ci la nga war a wax, bala ngay jéem a jaaj na nga jaaju yow. Ma toog ba yàgg ma ne dama mën a def ba dem Daaru Musti, ñun ma ah xanaa nga dem a dem gaaru Thier jëm jël cette place. Ma ne fu gaaru Thier toll, ñun ma watiir ngay jël, ma jël watiir, maanaam jaamu suñu borom di mbindeefam ni man mu noot ko def koo fas, ma yéeg ca kawam ba mu yóbbu ma gaaru Thier. Ba ma àggee ñu ne oto ba jëm daaru kat départ na, am benn mbokk taalibe bu ko woo moom chauffeur ba ni ko am bi mu ko expliqué, mu ne ko xaar ko daaru la jëm taxawal xaar ko, mu ne ko mu ne ma maa ngi lay xaar ca pont ba, toog xaar ma, ñu ma ni gën a gaaw boo bañee mu bàyyi la fi ngay guddee jëlal Jakarta. Ma daal di jël yonent Yàlla Musaa waxoon rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir, ma jël Jakarta mu dabal ma minicar ba ca pont ba ma ñëw. Lan laa ci gisee mooy ñett yoo xam ne suñu borom daf koy jàngale ci suratu Ruum, daf ni wa min ayatihi xalaqakum min turabin thumma iza antum basharun tantashiruna, wa min ayatihi dikkaat nii wa min ayatihi xalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Kon mu di ma xalaat loo ci kaw loolu. Mu dikkaat ni wa min ayatihi xalqu samawati wal ardi wa ixtilaafu alsinatikum wa alwanikum wa ixtilaafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil aalamina, bu dee war ci mu ni lil aalimina. Kon mu ñett yu mu ñu jàngal mooy lan? Mooy wa min ayatihi xalaqakum, wa min ayatihi xalaqa lakum, wa min ayatihi xalqu. Muy kon li nga doon ak li nga moom ak li la wër ak li la war ci li la wër. Mooy kon loolu lépp kat damaa càmbar ni maanaam jombul am muus li ma dal su ko daloon waxtu wi du ko fi fekk, jombul bàyyi mu bés la borom bind jombul bu dul doomu aadama li ma dal bu ko daloon pexe ya mu mën a am ba waxtu wi fekk ko fi xëy na du ñu demee. Waaye lan ngay jàngat ca mbir ma mooy suñu borom kon mooy dalaa jàngal ni ñaar nga yittewoo, yittewoo nga jumtuwaay, waaye yittewoo goo yittewoo ab jaam ni yow. Mooy kon les fondements de la société humaine. Organisation boobu nit jël téléphone am woo koo xam ne moom moo ko xam waaye man xawma ko, ba tax daamar ga man maa xaar, ma bëgg a daw xam ne sama tànk yéex na ca, ñu soññal ma aw fas, soññal ma borom Jakarta, ma toog ca ginnaaw ngir lan li ma def lu dul noona lu ne jombul waxtu du ma fekk. Kon cette interactivité ak njëriñ loolu nga xam ne ku ne am nga ko ci sa bopp da suñu borom di jàngale ci kii mooy lan? Mooy al alamul insaani, waaye nag wal amal. Ñeneen ni xidma, waaye diggante amal ak xidma jëmb dinañ ci egsiwaat ci kàttanu suñu borom. Kon Kébémer googu soo fa taxawee ca gaalu ceeb bi da ngay gis ñuy jaay ay mbuusi wogg, ay mbuusi wogg. Defe naa ñi sant Saar xëy na bariwuñu fi. Mbuusi wogg yooya bu ma ci jëndee ab sërica jàngat ko gis ci lii wogg wii kat bala ma ko mën a xewlu daa fekk dugub ju jóge Saalum ñu boole ko gerte gu jóge Bawol ak suukar su jóge Richard Toll ak ndox mu jóge Lac de Guiers. Soxna su nekk Kébémer jël gaz bu mu jëndee Ndakaaru mbaa këriñ lu jóge Tambacounda, def ay pexe yoo xam ni lu ci war a jiitu bu ñu ko ginnaawalee wala lu ñu war a ginnaawale lu ñu ko jiitalee lenn du ca mën a sotti ba mu doon lu may jëfandikoo man caa xëdd mbaa man dogu ca ne alhamdulillahi rabbil alamin. Moo tax suñu borom soñu ñun ñëpp nag daal ni ba ngeen xëyee ba ndogu toog dallu régler seeni réveil mbaa ngeen régler jumaa ja ñu nodd ngeen jóg sangu sàbb fu mu jógee ndox ma fan la bàyyi ko jikkiwu leen kët ci teen ya demu leen ci déggee sangu fab seen yére yu mucc ayib yére yooyu kët ndax da ngeen a fab rek tisi ba sol ab tailleur ba fa jaar ah Yére yooyu maanaam coton ba ko rabb, ndax bu ñu ko witte woon ca garab ga dikk jógal leen ko noona te xool léegi ko, ndax di ngeen ko mën a fab teg seen kaw jëmm. Xëy ñi sant Saar ak ñi sant Sow ak ñi sant Sow ak Ja topp xëdd ba daanaka ba salaatu di waaj a weesu. Booy ne loo xëddee, ñu ne kat boole naa café ak meew ak mburu ak beurre ak banaana ak pomme ak ginaar, ñi sant Saar ak ñi sant Ja. Loolu yëpp bu ngeen paree nag ba dikk toog fii ba sañ a toog di waxtaan, suñu borom posé ñu benn question, mooy fal yanzuril insaanu ila taamihi. Def benn interpellation ne nag léegi nag gaa yi xool leen nag seen ñam yii, bu ngeen mënee toog fii di waxtaan ak diisoo ci seen diine, daa fekk lompoñu leen, waaye ku ci rafle dara warulaat. Boo dikkee jub mbooloo mi dañ la dugal ba ci ruq, fab morso laxase la ko ngir lan nga mën a yor war may doomu aadama ngir mën a joxasoo ak ñoom. Mun nag kon teraanga joogi nag suñu borom nag posé ñu ñun ñëpp question ni fal yanzuril insaanu ila taamihi, mu ne ñun ñëpp nañu bokk toog xool xéwal yooyu ñuy jëfandikoo, mu ne nañ ci bàyyiwaat suñu xel. La tax bu ñu wooree di am yaakaar ci ndogu, kenn ku nekk ci ñun ba ngay jóge sa kër bàyyi woo fa ndogu, ab dërëm nga fa bàyyi, waaye boo demee yaakaar fekk fa ceeb ak cereeg soow ak mburoog beñe ak leneen ak leneen ak leneen. Diggante la nga fa bàyyi ak la nga fay fekk, ñaar yi nga yittewoo te muy comme am koom jëm ci wàllu yëngu ak économie, waaye jëm ci wàllu effectivement itam wàllu yittewoo sa moroom. Da nga fa bàyyi sa soxna mbaa sa doom mbaa sa jarbaat mbaa sa sët mbaa jànq ba nga bàyyi ci kër ga, yaakaar boo dikkee boo ko bàyyilee 400 boo dikkee mun la ni yaay ndogu laa ngi nii. Su borom ne fal yanzuril insaanu ila taamihi. Ñu ne ko lu tax nga di ñu bàyyi loo xel ci lekk gi ginnaaw yaa ñu ko wërsëgal? Mu ne anna sababnal maa sabban, benn, summa shaqaqna al arda shaqqan, ñaar, fa anbatna fiha habban wa aynaban wa qadban wa zaytunan wa naxlan wa xadaiqa xulban wa fakihatan wa abban. Ñu ne ko lii lépp lu ci jublu? Mu ne mataan lakum wa li an'amikum, mooy ngeen jëfandiku ba des wa sax ngeen jox ko seen xar ak seeni bëy. Bu ngeen amee soxla fab xar wa ak bëy ba dikkaat boolewaat ci li ngeen jëfandikoo. Mataan lakum wa li an'amikum. Posé question kon ñu war a bàyyi kon xel ci loolu. Kon yitt ji nga xam ne kenn ku nekk ñun dana ko am ca moroom ma ci anam yëpp, malheureusement waxtu bi daf ñuy xaw a xoj xëy na pour développer ko ni ñu ko yéene woon, ak lu ci baree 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 bari loo xam ne boo paree ci misaal, ndax lu mu da ci wax lu nekk itam daf lay junj ni la bu fekkee xamoo noo koy defee, xoolal bàyyi ma mu jàngal la ko. Moo tax ku ñuy wax Jean de La Fontaine dafay jàngale li ñuy wax fable. Mu ni je m'inspire des animaux pour instruire les hommes. Damay sukkandiku ci bàyyi ma yi pour jàngal doomu adama yi luy àddina. Ma jàppe woon ko aw saaga, waaye ginnaaw bi laa may alxuraan jàngal ni ce que j'ai appelé les fables divines mooy sunu borom na ma koy defee, te mooy danaan doomu aadama lépp lu ma la defloo ci kaw suuf boo ko mënul xoolal ci rab sàngam, xoolal ci bàyyi ma sàngam, xoolal ci gunóor sàngam, boo ko mënul mu jàngal la ko. Mu dikk ni kon ba ci wa min samaraati naxiili wal a'naabi googu muy wax, dikk ba ci an nam la, dikk ba ci an nax la, dikk ba ci maanaam mboolem loo xam ne rek tey doomu adama apprentissage du travail, maanaam jàng amal, jàng liggéey, formation professionnelle, lu ki nekk suñu borom bind na benn ci gunóor yi nga xam ne bu ñu la jigee nga faxas, boo xam ni boo ko bàyyee xel moo la ko jàngal noo koy defee. Ba sa moroom jaam bu wàcc liggéey, suñu borom ni boo xamul noo koy defee, fa ba'atha Allahu ghuraban yabhasu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwaari sawata akhihi. Kon ndeke jaam bi sax fa muy mujj ak ay moroomam am picc wàcc jàngal ko ni ko boo ko xamul nii la. Kon ñu jàll rek ci la dimension politique du travail. Dama xamul ne xëy na nu ma koy arabale suñu ahma, mais daal maanaam tolluwaayu yëngu ci wàllu politique. Politique boo xam ne nag waxuma politique bii ñuy wax de, politique politicienne bii ñuy wax, waaye politique Aristote daf ni woon l'homme est un animal politique. Politique di suñu borom daf koo bindaale jaam. Politique mooy dañ ne la mooy l'art de gérer les affaires de la cité. Bépp xalaat boo xam ne day tax doomu aadama xam ne muy nekk ci àddinaam ba mu mën a ñoŋ, mën a gën a jàppandi, loolu mooy politique étymologiquement. Waaye dañoo yàq nag politique ba suñu mbokk yi dëkk Louga, ñaari boo dikkee marché Ndande muy bisu luuma ba marché ajjuma, am na ay xeeti lam ak jaaro yu ñuy jaay yoo xam ne boo ko dandee 50 mètre muy raay raay yi.
Te boo nee peeru jaaro ñaata, ñu la 5 dërëm. Ngir lan? Ñun la jaaro yi politique la. Mooy kon day raay raay waaye du wurus. Politique la James Freeman waxoon rek, fa laa koy tënki pour bañ a def digression bu yaatu. Daf ni woon la différence entre l'homme politique et l'homme d'État est la suivante. Mu ne li wuutale koo xam ni politique politicienne lay def ak koo xam ni politique la mu ci jublu mooy yoroon na nguur ba nekkoon doomu adama gën a ñor, gën a ñoŋ. Mu ne la ko wutale ñaar yi dong la. Mu ne le premier pense à la prochaine élection, le second pense à la prochaine génération. Ki nga xam ne moom jongante yi ñu jëm nu may def ba gàddu ko ba jël raw gàddu gi, ak ki nga xam ni suñu doom yeeg suñu sit yi ñëw nu may def ba bàyyi leen lu ñu mën a tànne ni ko nguuri di defee. Am na gunóor bu ñuy wax nguri, dafa bindoo comme yamba, day def tàmbaar. Ba ñuy nekk tout tànk, dañu daan wax ni ñu nguri mooy bind moroom ma. Dañ daan wax ni ñu nguri, gunóor boobu di nuroog yamb, mooy sàkk moroom ma, moo koy bind. Ñu ne lu tax? Dañu daan xam loo ni ñu nguri day for aw sax dugal ko ci tàmbaar gi, bu toogee ab diir, bu sax wa génnaatee nekk nguri ni moom dem naaw. Fab lay sax, sax lay fab bind ci moroom ma. Waaye bi ñu demee ba xaw a yeewu ci suñu gëstu, ñu gis ne ndekete nguri bindul moroom ma, nguri day jàngal doomu adama taxawaayam digganteem ak moroom ma. Ndax nguri bu defee tàmbaaram ba nen ya mat, day dem for ay sax di ko dugal ci tàmbaar gi. Ngir lan? Ginnaaw moom bu noppee ci nen ya, day taxu dem dox yeneen yitte. Waaye ma ngay bàyyi xel ni bu nen ya tojee ba mat, nguri yu ndaw ya mooy doom ya, du ñu fa fekk du ñu mën a dunde ba dëgër. Moo tax bu nen ya matee, mu dem for ay sax dugal ci tàmbaar ga dem yoonam. Ngir lan? Saa bu samay nen tojee, sama njaboot bu ñu fi fekkul fekk fi lu ñu mën a sukkandikoo ba bu ñu keroog ñuy dëgër. Su boobaa yow ay sax ngay gis muy dugal ci tàmbaar mi, waaye ay nguri ni moom ngay gis ñu naawee ci tàmbaar ma. Nga ne nguri daa fab sax soppi ko moroom ma, waaye nguri lay jàngal ni la ba taxawaay nga mën a am ba ginnaaw boo fàddoo mën a bàyyi ëllëg génération yi ñëw sa ginnaaw lu ñu mën a tedde. Dafa amoon benn récitation bu ñu doon jàngal gone yi, waruñu koo fàtte, mooy Le laboureur et ses enfants. Dañu ko doon jàngal. Waaye gi def ni: "Travailler, prenez de la peine, c'est le fonds qui manque le moindre." Mu ni doom ya, liggéey leen te nangu leen a sonn, jumtuwaay kat manque wu fi. Mu ni leen: "Un trésor est caché dedans." Sama tool bii ngeen di gis, suuf si ngeen di gis, am na am koom, am na ay njënd yuñ ci nëbb. Je ne sais pas l'endroit, xaw ma fañ ko nëbb ci suuf si fan la nag, mais un peu de courage vous le fera trouver. Bu ngeen amee pas-pas aku fit te nangoo sonn, di ngeen gis maanaam koom mi nekk ci biir suuf si mooy lan. Di leen jàngal ni kon ndeke suuf trésor la, suuf am koom la. Waaye ku dikk tey fab saw jiwu def sab tool di xaar suñu borom taw ci kaw ba mu jebbi, boo dikkee boo taxawee da ngay mel ni ku fab sa alal sànq, te fekk sa teraange àddina yëpp yaa ngi ko tiim ci suuf. Waaye yaakaar ak sabab lu mooy da mooy dem leen un peu de courage vous le fera trouver. Ndeke kon or ak wurus ak i kër ak i daamar ak i soxna yu bari, ndeke lépp mi ngi ci suuf si ma tiim. Waaye diggante suuf, sama suuf si ma tiim ak man, sama digganteeg woggu woow yi ma ginde woon Kébémer, sama digganteeg maanaam sama ndogu lii, lan moo dox ci diggante bi? Mooy kon sama loxo, ndax sunu borom li mu wax lépp fii ci falyanzur insaanu ilaa ta'aamihi, taxul nga dox ci àll ba seen fa garab goo xam ni day meññ, nga witti meññet ma fekk ci këllub cere bu ñu laalo ba pare. Déedéet. Sa jur lu nag ya bari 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 bari, aw nag du wasin mukk wasin naale kaasub meew mbaa soow mukk ci àddina. Tey sa néegub ñax bee, lu xat mi bari bari ci àll bi ak ñax mi lu mu bari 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 bari, fekk suuf soo xam ne boo bayee da ngay bay ba su lib néeg amul fenn. Waaye kon suñu borom dafa fab moyens yi, fab jumtuwaay yi lépp teg sa loxo. Léegi nag sa digganteeg jumtuwaay bi, ndax suñu borom la nga mënul la lay defal, bu àggee mën la li ki des nag àggaleel. Léegi diggante fa mu yem moom ak fi ngay tàmbalee ak fa nga yem, loolu mooy amal, loolu mooy liggéey. Mooy sab loxo ak sab xel la muy dikk di ko dolli ci li suñu borom def ba noppi. Ginnaaw ba mu joxee suuf, joxe ndox, joxe lépp, lañ koy def nag ba mën a tiim sa kër, sa këllub laax. Nga ni laaxub sànqal la, fab naa soow bu ma rata ca gétt ba dikk def ci su ko sama jëndi woon ci biti bi te mu jóge Richard Toll, def naa ko ca. Sa digganteeg loolu nag moom yëngu mooy indi transformation boobu. Moo tax Benn bindkat daf ni le grain dont l'homme fait son pain n'est point un don de la nature. Mu ni su doomu adama mburóom mi muy yëy, mu ni du caa gën xéewal gu ko suñu borom jox de. Mu ni mais le grand l'utile fruit de ses recherches et de son intelligence dans le premier art, dans le premier des arts. Mooy kon nangoo gëstu, nangoo saytu, nangoo jëfandikoo sam xel, nangoo jëfandikoo say cër mooy tax tedd. Kon mu ne boo ci bëggee xam dara, kaay ma jox la benn leçon bu njëkk mel na koy jox ci an naxl. Wa awxa rabbuka ila naxli an ittaxisi min al jibali buyutan wa min alshajari wa mimma yaarishuna thumma kuli subula rabbiki faslu thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki zulula yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwanuhu fihi shifaun linnaasi inna fi zalika la ayatan li qawmin yatafakkaruna. Kon lépp boo bëggee xam, mu ne la kon xoolal kon ci abeille. Moo tax am benn jàngalekat dafay wax ni mu lim ay gunóor yu bari ni seeni yëngu du liggéey de. Mu ne waaye liggéey yëngub yemb mi defar lem, mu ne loolu mooy liggéey. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que le travail, c'est l'utile effort de l'abeille qui s'est transformé en miel le nectar recueilli par elle dans les plus belles fleurs du jardin. Dem Daaru Musti fore fa aw xob, dem Ndànd fore fa aw xob, naawaat dem dal Ndindi, dikkat ba Touba fekk am kàdd mbaaw doj mu dikk tàgg fa def fa la mu fay def, mu doon lem. Doomu aadama tawat, su borom ni ko nag lu la mën a dal boo jëfandikoo ci lii sama kattan di nga wér. Mu ne kon yënguy gunóor boobu muy yëngu, waaye mag ñi jàngal kon yënguy doomu aadama digganteem aussi ak i moroomam. Ñu dem kon ci xëy na la dimension sociale du travail, mooy taxawaayu amal, ndax dinaa préciser tuuti diggante amal ak xidma. Dañ ne xidma mooy amal boo xam séntu woo ki dara, amal mooy yëngu boo xam dañ caa séntu dara. Waaye d'accord ma ci loolu, danaa ko mën a leeral xëy na ci kanam. Waaye ala kulli xaal damay dellu rek tuuti ci li yonent Yàlla Musaa ñaaree mu tegle woon. Kon moom dafa tegle xidma ak amal, ndax fa saxaa lahuma thumma tawalla ila zilli, séntu ci woon dara. Waaye yaa abati stajirhu inna xayra man stajarta al qawiyul amin, la mu jëfoon te Yàlla dong tax moo ko jural am xëy. Ko diggante xidma ak amal daa am lu bare bare lu leen jógee loo xam ni danañ ci accès ci kanam tuuti ci kàttanu Yàlla. Kon la dimension sociale du travail mooy yëngu taxawaay bu am solo bi nga xam ne am na ko solo ci aalamul islam yi. Defe naa noonu lañu koy waxee. Xam nga suñu borom daf ni wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Kon ku suñu borom bind ku ne sa wàlla ngi ci aalam bi. Dama cee mas a am benn njàngat bu suñu borom defoon, bu defoon borom bu suñu borom defoon diggante Ndakaaru ak Thiès. Damaa mas di tukki ba ci digg bi am accident bu metti boo xam ne il paraît doomu aadama yu baree baree bare ñàkk nañ ci seen bakkan. Mag ki doon dawal ñu taxaw, daanaka oto yëpp wàcc. Ginnaaw toog nañ lu mat 2 waxtu yoo xam ne oto demul, oto dikkul. Le temps que sapeur yeeg gendarme yi di ñëw di fab ñi faatu ak di fab ñi gaañu yi di leen rawale. Ni ma wàccee ci oto bi di doxantu noonu ci booru tali bi, sunu borom ci coobaree ma gis benn jaamam bu ñuy woowee Jalaal, muy mille pat nga xam ne na tànk ya baree kët na la dox ba yeexe. Jalaal jooji sunu borom xiir ma ci ma topp ko. Xam nga diggante Dakar ak Thiès tali bi dafa yaatu. Ma topp Jalaal ji muy waaxu jël temps, ma di ko topp mu jéggi tali bi jël temps di dox ndànk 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 ndànk, la tànk ya bari bari na la dox ba yeexe, muy dox di dox, ma di ko seen ba mu jéggi tali bi jàll ci beneen boor bi, ma topp ko mu for fa wenn fepp di ko jëfandikoo. Ma ne ah, suñu borom kon ndekete pour sàmmanteeg waxam ji, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitabin mubin. Ma ne ndekke sàmmanteeg waxam ji jaral na ko kon jël bakkani doomu aadama ngir xam gu mu xam ne jalaal ji jéggi tali bi Dakar Thiès ak gudd gi mu gudd mënu ko mukk te oto dëru ko. Waaye kon ngir sàmmanteeg la mu ko digoon jaral na ko kon ndeke mel ni ku jël bakkani doomu aadama ngir ni jalaal la ma la digoon danaa ko def. Moo tax may doon jéem a bindantu foofu, ma ni ko may bindantu foofu di taalifantu, ma ni ko fàttewoo ña nga am yaa disil jalaali Gunóor baa ma ko jàngal te mooy jalaal yi. Suñu borom zi jalaali wal ikram ci gunóor bu ñuy tuddee jalaal la jaar pour jàngale ni kon su ma ko namee jox fépp wa ca beneen booru tali ba dana jaral na ma xew bu ma ci jël bakkan doomu adama ngir mu mën a jéggi tali bi te kenn du ko lor. Waaye loolu itam ci la jóge itam doomu adama ak moroom ma nag moom ginnaaw mënta dëkk ci di for. Doomu adama bu doon for la mu for mat na sëkk, mënta dëkk ci di ab, mënta dëkk ci di ñaan. Ba ko suñu borom bindee def lépp à sa disposition ne ko yaa ngoog suufa ngoog. Huwa alladi ja'ala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Bu ne woon wa kulu min rizqiha kon ñu xam ne suuf mu ñuy wërsëgal, waaye fii manakibiha delloo ko ca suuf sa, waaye min rizqihi delloo wërsëg ba ca Yàlla suñu borom. Waaye kon mu mel ne ku ñu naan bala ngeen jot ci sama wërsëg nag kon da ngeen di nangoo dem ak dikk ak a gas ak a sonn ci kaw suuf. Loolu ci la doomu aadama kon dem bi ko suñu borom sàkkee wàcc ko ci kaw suuf, nga xam ne ndegment yi di ko fàdd. Am na ku ñuy wax Denis Diderot bind na ko ci ay théorie bu xaw a yaatu sax, nga xam ne bu taxawee ci suuf day taxaw ba yàgg suuf tàkk ci suufam, mooy volcan yi. Mu taxaw di seelu ci doj mu màbb ca kawam, mu ne xaaral mu yéeg ca garab, ndegment fekk ko fa fàdd ko. Mu dem bay am yëg-yëg kon ni ndekete sama moroom man laa yittewoo ngir mën a mucc, waaye ngir mën a dund, ngir mën a nekk ci àddina nekk wu ñoŋ. Te mooy lan? Ñu ne ko kaay la ñu booloo. Mooy cette théorie là bi Diderot di wax ba waral kon doomu aadama dikk ku ne wuti moroom ma ngir nañu ànd kon ngir bu ñu defee mbooloo ndegment yi duñu am ci ñun pexe. Waaye kët ginnaaw la suñu borom waxoon itam ci suuratu Nahl, la ma ca waxoon ci suuratu Nahl, mu ni wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastaxifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha mataan asaasan wa mataan ila xiin. Ñu ne kon dañuy fexe nag kon ba loola suñu borom def tere lañu ko, ñu liggéenti ni ñuy organiser ba di ko mën a jëfandikoo. Ñu ne kon diw yow na nga féetewoo kon yow moom di lijjanti lu ñu mën a aare suñu bopp ci congum ndegment yi. Ka ko soxla woon di tëggi ngànnaay, ñu ne kon kooku muy tëgg bi mooy forgeron. Diw yow der yi suñu borom wax, der yi suñu borom wax ci sootu nax la, mu ni yow di ko wulli ñu di ci def ay mbaar di ci seelu di ci ndax asaasan la wax wa mataan ilaa xiin, di ci mën a kon yiir suñu jëmm yi ci sedd bi, di ci mën a aar suñu bopp, di ci mën a def ay mbaar di ci dëkkee. Yow muy wulli der yooyu nag kon yaay wuude bi, kon muy cordonnier bi. Ki féete woo nag di togg am ngeer ngir ku tawat mu jox la nga naan, kooku mooy tubib, ñu ne ko yow féetewoo yaay faj kon. Ki féetewoo nag ci misaal aar cosaan ji, ñu ne ko yaay géwél bi. Ki féetewoo ñaw der yooyu ba di ko def ay yére, ñu ne ko kon yow yaay ñawkat bi, yaay tailleur bi. Waaye suñu borom yemu ca, sallallahu alayhi wa sallam ñaw na ay yére boppam, waaye ratt na, waaye taxan na mat, waaye sàmm na, waaye jaay na, waaye jàngale na. Ndax lan? Mat ga mu mat ba suñ Tuubaa di ko wax ne wa huwa akmalul wara, mat ga mu mat. Donc ci biir spécialisation boobu ñu ne kon kuréel gu nekk na am lu mu féetewoo ngir suñu nekkin ci kaw suuf mën a ñoŋ. Loolu la Rousseau di woowee le contrat social, muy contrat la boo xam ne kenn ku nekk am na ki loo xaate ba te séq kook sa moroom. Tey ki ëpple am koom ci kaw suuf, ki ëpple am koom ci kaw suuf bu toogoon ba yàgg mu ni kenn ku nekk la nga am ci man dikkal jël ko te ma delloo la la nga la ma te nga delloo ma la ma defoon ci yow. Bu tailleur bi dikkee delloo ko ab dërëmam, mu delloo ko la mu ñëw. Maçon ba ñëw ni ko lii maa ko tabaxoon, mu màbb ko. Alaa kulli xaal ku ci nekk ci doomu aadama yi rek la nga xam ne am nga ko ca moom nga dikk jël ko delloo ko koom ma mu yor, dina bari le ab dërëm lool, waaye dina rafle, dina xiif, dana mar, dina fanaan biti. Kon contrat social boobu mooy kenn ku nekk kon fara sa morom féete ki sa jëm bopp ji. Tey jëm jëm fi ma jamono bi ma toog, kenn ku nekk la ma am ci man tey. Tey daanaka ku yëngu ku ne rek, ku yëngu ku ne Am na loo am ci man ba mu mën a taxaw fii ba kenn ku ci ñu mën a toog fii di jàkkaarloo sa morom. Kenn ku nekk ñun rek am na lu mu def ci morom ma ba loolu mën a ñëw. Muy kon le contrat social. Ci contrat social boobu nag ku nekk la nga dëkkee di ko def dem ba spécialisé wu ci mooy métier yi. Kon kii ni kon maa féetewoo foofu lii, kii ni kon naa fa féetewoo lii, ginnaaw ah saa maam doon na ko def, saa baay di ko def. Kon wulis koo xam ne gan la ci ñun dikk di ko jàng, ñun ñi ni ci kër gi di ko jàngal suñuy doom, ñu jàngal ko suñuy sët, defe naa muy gën a jàppandi. Waaye itam mu bind ay yonent yónni leen ci ñun, kenn ku ne ci ñoom itam mu am benn métier bu mu la ni wooteel, waaye jëfe ko jaam ñi gis ko ci yow ba xam ne kuy waxal Yàlla da ngeen nangoo yëngu. Ndax Cheikh Omar al Foutiyou radiyallahu anhu dégg naa dafa mas wax mu ni ku leen di yee ci seen diine, bu leen yee ba ngeen yeewoo, ndee leen ko luy seen métier, bu leen tontuwul fàq leen ab yar caw ko. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, suñu borom ni wa iz yarfa'u Ibrahimu al-qawaa'ida min al-bayti wa Ismaa'il rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Lan la ñuy jàngee foofu? Wa iz yarfa'u Ibrahimu al-qawaa'ida min al-bayti wa Ismaa'il, waxul Ibrahim wa Ismaa'il de, waaye day jàngale ni Ibrahima da caa nekk, Ismaa'il fekk ko ca. Bu ne woon wa iz yarfaa, du yarfaa mooy ñaar, bu dee ñaar ñaar, bu dee ñaar yarfaa ngay wax. Su ma waxul yarfaa, wa iz yarfa'u Ibrahimu al-qawaa'ida min al-bayti mooy bu gisee Ismaa'il ma nga ca, bu gisul Ismaa'il ma nga ca, waaye ginnaaw ma nga ca doom ja Ismaa'il fekk ko ca nag, wa iz yarfa'u Ibrahimu al-qawaa'ida min al-bayti wa Ismaa'il nag su ko ñëw. Kon dañ koy nekk ba noppi soog caa woote, soog a soññee ñu fekk la ca. Waaye leneen suñu doom di jàngale moo di ñoom la ñu mënal seen bopp dañ koo def ba noppi soog a tàllal suñu borom loxo. Wa iz yarfa'u Ibrahimu al-qawaa'ida min al-bayti wa Ismaa'il, ñoom ñaa ñu soog ne nag rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Kon li nga mën na nga koy def ba noppi nag soog a tàllal suñu borom nag mu barkeelal la, defal li nga mënul nag léegi. Mu dikkaat Ibrahima, kon nga mën ni xëy na maçon la mbaa entrepreneur la. Mu dikk ci beneen laaya, wala qad aataynaa Daawuda minna fadlan. Damay faral di wax ne wala qad aataynaa goo gis ci Alxuraan ñaare suñu borom teraanga ju ma defal doomu aadama la cay junj, waaye ginnaaw teraanga ja aw sas la ciy teg, aw sas la ciy teg. Wala qad aataynaa Daawuda minna fadlan, comme dañu fadlan kay, comme mënoon na di wàcce ci kaw asamaan ay barre de fer yu ñu muudul ba pare ni ko am jëfandikoon. Waaye yaa jibaalu awwibi maahu wa tayra wa alanna lahu alxadiid, waaye taxul suñu borom wàcceel ko marto, taxul mu wàcceel ko ab dikk, taxul mu boyalal ko ni ko tàngalal li nga bëgg, li nga bëgg tàpp. Wa alanna lahu alxadiid ca la pare ci moom. Ñu ne kon Daawuda alayhi salaam lan la woon? Ñu ne kon tëgg la. Waaye dañ naan nag itam nag Daawuda képp kuy tëgg rek yonent Yàlla Daawuda mooy sa maam. Déedéet nag, du caa gën nag ak càllala maam ak sët am fa, waaye nag ni rek képp kuy tëgg ci moom nga ko royee. Waaye nag da ngay dem ba léegi bëgg a jàpp ni képp kuy tëgg rek ci misaal yonent Yàlla Daawuda sax saw sant la santoon. Déedéet nag, kon maam ci njureel amu fa, waaye maam ci ndono ak ci jàngal la bàyyi la fi loo xam ne mën nga caa yëngu di tedd yaag sa njaboot. Mu dikkaat ci keneen mu ni yonent Yàlla Moussa daf ko poser une question, li ñuy wax la maïeutique socratique, mooy nit ki li mu xam waaye muy nelaw ci moom nga bëgg koo yee ba mu ni ah ndeke xamoon naa ko, dama cee bàyyi woon xel. Suñu borom noonu la doxalee diggante ak Moussa alayhi salaam. Maa tilka bi yaminika yaa Moussa, Moussa loolu nga yore ci sa ndeyjoor lan la? Suñu borom ndax réere ko moo tax mu laaj ko ko? Déedéet. Moussa alayhi salaam tàmbalee tontu, qaala hiya asaaya. Doyoon na sëkk defe naa de say axma loo téye ngeen ma xanaa sama yat, defe naa doyoon na sëkk de, ndax xam naa lu yat, ndax suñu Moussa alayhi salaam xam na ne suñu borom moo ko gën a xam lu di aw yat. Waaye yemu fa, qaala hiya asaaya atawakka'u alayha, dama ciy sukkootu su may dox. Yemu ca, wa ahushu biha ala xanami, di ci wiññi sama jur gi bu may sàmm. Yemu ca, mu ne ko waliya fiiha maaribu uxra, am na nag yeneen njëriñ yu baree bari nag yow suñu borom yoo xam ne sama yetu daal amal na ma ko. Waaw, Moussa waxtaan ak suñu borom wax gi neex gi mu neex, waxtaan wax ak suñu borom neex gi mu neex.
Suñu borom laaj Moussa mu di ko wax li mu yor, ni ko atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami, yem ci waliya fiha ma'arib ukhra, amal na ma nag yeneen njëriñ yu bari. Mooy lan? L'outil, le prix de l'outil précieux gi outil maam jumtuwaay la suñu borom ci xaatabante di yee ci Moussa li mu réere, di ko xamal kon ni li nga yor l'outil li ñuy wax jumtuwaay ci kuy liggéey ku ne la koy jàngal. Ndax Moussa dafa àgg ak suñu borom ci am lu mu fay ba maa fu mu mënta àgg ci waxtaan déedéet, waaye wala fiha ma'aaribu uxra mooy kon jumtuwaay doomu adama dina ko yor mën koo amal ay njëriñ yoo xam ne ci wàllu yëngu fekk léeg-léeg jaaxle taxawul sax du ko am. Di nga gis tey ku yor jaaseem def ci mbaram dem ba yàgg mu yëg ni ah ginnaaw damaa war a folet car yi garab gii te uma sémmiñ, kon jaase gi day taxaw taxawaayub sémmiñ. Gis ci ko ndox di wal këram mu ne ginnaaw peel ba réer na, jaasi gi lay fàkke yoon wa ndox mën a jaar, muy taxaw taxawaayu peel. Nga xam ne kon lu doomu adama yor doon di ko jëfandikoo du ni rek kat maam lii dong lay jëriñ, waaye wala fiha ma'aaribu uxra mooy loo yor lu nekk rek situation dina présenté wu nga mën caa mu mën a taxaw ci yow beneen taxawaay pour war la nekkoon l'outil maanaam jumtuwaay lu su borom foofu di jàngal yonent Yàlla Moussa nécessité bi mu am ci diggante doomu aadama bi ak yëngu, ngir mooy li nga xam ne mooy dox diggante doomu aadama bi ak alam bi ak suuf ak asamaan ak ngelaw ak sawara, ngir lan lu ki nekk li ngay dox sa loxo sa diggante loxo ak moom ba saarin bi buy laax laaxam sax mën a laax ba mu àgg te du lakk li muy jëfandikoo wala fiha ma'arib uxra. Kon jàngale googu suñu bopp di jàngale foofu kon ni nga xam ne kon ni ma ko waxee sànq mooy l'outil ak outillage. Dikkaat Moussa kon di sàmm, liggéey na kon yëngu na ci wàllu sàmm, kon yonent bi Yàlla la waaye terewu ko sàmm, ëppalewul boppam, kon gis la ak juróom di sàmm. Xam na ne kon ndeke ak wilaaya ak nubuwa doxul diggante doomu aadama bi ak topp ci sa ginnaaw ak jur ni ca ñu dem fore ci xéwal suñu borom yi, boo bëggee mataaxan lakum wa li an'aamikum nga jëfandikoo, bokk na ci sant Yàlla kon ndekete. Wa awxaynaa ilayhi an isna'il fulka bi a'yunina wa wahyina, mu wax ko yonent Yàlla Nuux foofu. Kon mu mel ni bu ñu ne yonent Yàlla Nuux lu mu doon nga ne ko ndeke moom menuisier la, waaye yëngu ba muy yëngu an isna'il fulka bi a'yunina wa wahyina. Kon le rapport signifiant signifié bi Saussure di jàngale, su moom jàngale na ko ci laaya bi ak yonent Yàlla Moussa, maa tilka bi yamiinika yaa Moussa. Waaye apprentissage de l'outil ak formation professionnelle suñu borom moo ko njëkk a def, mi ñu ko jàngal kon ci digganteem ak yonent Yàlla Nuux. Néew ko yettal gaal de, dana ko bi a'yunina wa wahyina, ci sous ma surveillance, sous ma direction, defal nii, foral garab, goral, yettal, tëralal, xoosal, defal nii, fabal lii, taxawalal, tëralal, yëkkatil, daajal, bi a'yunina wa wahyina. Kon formation professionnelle kon su borom njëkk na koo jàngale ci nécessité bi mu am ci wàllu liggéey, ndax loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Bu loolu jàllee kon toujours ci dimension sociale bi li ñuy wax les relations de travail mooy diggante kiy yëngu ak ki muy yënguloo, wala diggante kiy yëngu kiy yëngulu ak ki muy yënguloo, wala diggante kiy yëngu ak ki muy yëngul. Mu lu ñu ko jàngal ci diggante yonent Yàlla Shuaybu ak yonent Yàlla Moussa alayhim assalaam. Diggante yonent Yàlla Shuaybu ak yonent Yàlla Moussa alayhim assalaam, suñu borom dañu jàngal ko relation bi am diggante kiy yëngu ak ki muy yënguloo. Yonent Yàlla Moussa ci tumuranke la doore def émigration, waaye amee na fa soxna, amee na fa njaboot, amee na fa teraanga, amee na fa xalaat ak gis-gis ju mën a demee noot Firawna laanatullahi alayhi. Waaye ki la ko defee mi ngi jàngal que ni benn ndekki jigéen kat du ñu yàcc. Ñuy wax parité, sunu ba mi leen di jàngal ni parité d'accord, waaye ndeke parité kat ca waar wa. Wala maa warada maa a Madyana la wax, wajada alayhi ummatan min annaasi yasquuna wa wajada min dunihim imra'atayni tazudaan. Am déet? Qaala maa xatbukumaa qaalataa laa nasqi xataa yusdira ri'aa'u wa abuna shaykhun kabir. Ay jigéen lañu néew doole, suñu bàyyi di mag te bëgg ñoo doy suñu bopp ci góor ñi. Kon ndeke jigéen day yëngatu.
Ndeke kon jigéen dana mën góor ci njabootu yonte Yàlla Shuaybu ga. Sa baay mag la, waaye xaaroo góor gu la seet si, xaaroo góor goo romb di ko cokkaas, waaye fa sa càmmiñ doon taxaw, bu fekkee am nga càmmiñ fa nga nekk yow jigéen ji, ba suñu borom indil la càmmiñ lu mat sëkk càmmiñ, mu wëlbati ko sa faf denc kenn ka. Fa saqalahuma thumma tawalla illa dhilli. Muy liggéey aussi kon ci volet xidma googu, liggéey li nga man nga defal ko doomu aadama su fekkente ne amul payoor, waaye fay ma maa du mën a defal itam, ndekete ko islam xamul loolu. Fa saqalahuma thumma tawalla ila zilli. La tax mu am jabar Musaa dafa boole ñaar, mooy dafa serviable mais désintéressé, dafa amal soxna sa njëriñ ba pare séntuwul ci moom dara. Jigéen ñaare boo ko amalee njëriñ te séntuwul ci moom dara, boo fekk duggoon léegi ci bitig bi fekk jigéen ju jënd crédit, jaay ma séddoo 300, nga ne ko noonu jox ko 1000 francs, boutique yëpp defal soxna si crédit 1000 francs, balaa soxna si naan grand noo tudd nga génn dem sa yoon. Soxna saay dikkal ba ci bitig yëpp ni ko yow sa waa ji ma may keroog crédit nu mu tudd? Mu ne ko Moussa. Mu ne ko mën naa am numéro? Mu ne ko waaw. Moom woo la Moussa, vraiment c'est très gentil waaye. C'est-à-dire que jigéen boo ko amalee njëriñ te séntu woon ci moom dara, ñaari dana waral mu dox sa ngoro sax moom moo ko dox sa diggante ak moom. Jaa'athu ihdaahuma ala istihyaa'in, am déet? Kon ndaw sax la ko séduire ci Moussa mooy comme ku am njëriñ a ngi nii te séntuwul ci jigéen dara, koo xam du ma chantage. Kon mu mel ni ki def formation professionnelle ba am lu mu métier moom man ba noppi, waaye lu mu ca mën ci liggéey ci yoonu Yàlla mu di ko def, taxaw féetewoo ak Yàlla, kooku forcément chômage am du yàgg. Lu ma xaw a xam laa wax. Moo tax jaa'athu ihdaahuma ala istihyaa'in, dikk ni lu mu ko wax inna abi yad'uka li yajziyaka ajra ma saqayta lana. Kon mooy boo nekkee ci li nga war a nekk, la lay embauché ba nga am foo jàpp, suñu borom moo koy dox. Waaye ba ndaw sax demee ca baay ba Shuaybu, nga xam ne ndaw si dafa taxaw taxawaayu assistante de direction, gis na benn CV boo xam ne Moussa mii kat profilam société bi yitte woon na ko. Dafa dem nag léegi ci directeur ba ni ko yaa abati, monsieur le directeur, istajirhu, embauché kii, ndax inna xayra man istajarta al qawiyul amin. Li ma gis ci CV bi ma jox kat mooy moom de am na compétence, waaye booy na ko ak intégrité ak maandute. Kon ñaata diplôme nga am taxut a am njëriñ, waaye na nga am compétence, mooy man li ngay def waaye boole ko ak maandu. Bu ko defee kay liggéeylu ak kiy liggéey soog a mën a xaatabante, soog a mën a xaatim li ñuy wax nag contrat de travail. Ndax sëñ Ahmad, suñu problème yu baree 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 bare te boo demoon inspection du travail, contentieux yi fa am yëpp, parce que contrat de travail chaque jour ñu jot ay milliers de dossiers diggante kuy liggéey ak kuy liggéeylu, coow ni coob buy guddee ba ci suba ngoon. Waaye suñu borom dañu jàngal ni contrat de travail mooy lan. Shuayb bu muy liggéeylu dañu ko inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayni ala an ta'jurani thamaniya hajaj. Dama laa bëgg, bu ñu ko doon ta'wil, dama laa bëgg daal embaucher. Contrat bi nag ce sera à durée déterminée, CDD la. Bu fekkee confirmé nga nag, ah ma prolonger sa contrat, in atmamta ashran fa min indika, su boobaa bu la neexee mën ngaa wéy ci kër gi. Kon inni uridu la ko wax. Kon kii liggéeylu ci contrat day xaatim li nga xam ne moom mi liggéeylu moom lay séntu ci ki muy liggéeyloo. Ni ko nag maa uridu an ashuqa alayka, bugguma maanaam sonal la, bugguma laa sonal. Sa tajiduni insha allahu min as-salihina. Bu ñu signé contrat bi, la lay naqari ci barabu liggéeyukaay bi, man mi nga xam ne maa la embauché doo gis mukk ci man. Mais ñaar lañ ci jànge ci baatu iraada. Dañu ko inni uridu, ni ko wama uridu. Inni uridu an unkihaka, ba fa laaya bayam, ne ko nag wama uridu an ashuqa alayka. Kon kii liggéeylu dafa war a am lu mu bëgg, war a am lu mu fay bax. Kuy liggéeylu doomu adama ku ne, muy sëriñ beeg taalibeem, muy directeur de société bi ak employé am, muy ku mu mën a doon, diggante kiy liggéey ak ki koy liggéeyal, ñaar yëf war a am ci baatu iraada. Inni uridu waaye wama uridu. Waaw, ñaar yi bu ci manqué rek, ci ñaari baati iraada yi rek, liggéey ba dana sooxe, dana waral contestation am, dana waral front social jóg. Waaye Kiy liggéey it moom Moussa ci clause du contrat bi am na ci fu mu war a taxaw, te mooy lan? Mooy zalika bayni wa baynaka. D'accord, c'est conclu, nañ ko tënk. Ak ayyamal ajalayni qadaytu fala udwana alayya. Moom itam comme lañ ko sas ca contrat ba dafa fekk mu masal ko. Léegi nag mu Shuaybu ak Moussa alayhi salaam ñu bokk nag signé contrat bi nag, mooy wallahu ala ma naqulu wakil. Bu fekkoon kii liggéeyloo lii lay signé, kii liggéey lii lay signé, kon inspection du travail benn dossier du fa dem di àtte kuy liggéeyloo ak ku muy liggéeyal. Ndax coow li coow li coow li coow li coow li mi ngi dox diggante kii liggéeyloo ak ki muy liggéeyloo. Maa ngi ko tàmbalee ci nguur gi nag, ci nguur gi ak ñi muy liggéeyloo. Front social bi tàng na lool, enseignants yi, médecins yi, nangam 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 nangam. Bon, man duma politicien, mais coow li coow li coow li diggante clause bii nga xam ne moo boole kii liggéey ak ki muy liggéeyal dong moo ko waral kat. Dama mas a xuloo laay wax ak benn égyptien, dañuy seqoon liggéey man ak moom, mu amel ma ak payoor, ma di ko fayeku, mu di ma dawloo, ma di ko wax ko laaya ba nga xam ni Sénégalais yëpp xam nañ ko, lu waaye gàtt gàtt xam-xam ci addis boobu moom ñëpp xam nañ ko. Ma ne ko sallallahu alayhi wasallam dañu woon fay leen ki ngeen di liggéeyloo balaa ñaq ma fer. Moom égyptien bi mu ni ma seetlu naa ne Sénégal de lu fi waaye gàtt gàtt àlluwa xam nga addis boobu. Ma ne ko waaw. Mun ma waaye ñoom dañoo wax addis ba waaye da cee am ci addis bi lu ñu déggul. Ma ne ko ah. Mun ma Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ne fay leen ki ngeen di liggéeyloo balaa ñaq ma fer, dafa jàngale ñaar. Mooy kon fay leen ki ngeen di liggéeyloo, waaye kii liggéey it na jox liggéey ba àqam ba ñaq. Waaye bu fekkee ñaq amu fa wuy fer, nga bëgg ñu fay la balaa sax ñaq a fer, ça pose problème, ça pose problème suñu am. Beneen bi mooy liggéey, ku ne am nga qualification. Damaa jàngul benn métier, ku ko wax ku ne da ngaa xamul may yi suñu borom def ci yow. Damay jàng suratul Kahfi ba ci benn laaya, mu ne subhanallah, ndeke ñun li ñuy tuddee miskin sax ndeke du caagéen ku ne yàcc di xar ñu di ko dundal. Ndax amma safinatu fa kaanat li masakina yaamaluuna fil bahri. Kon ndeke miskin day liggéey, day yëngu. Fa kaanat li masakina kese kese, waaye fa kaanat li masakina yaamaluuna fil bahri. Miskin bi nekkoon bu fexee ba ànd ak ay moromam def seen benn GIE, am seen génn gaal gu ndaw dem yóbbu gaal, su géej gi neexee ñu dootuñu doon ay miskin, bu géej naqaree nag ñuy miskin. Kon liggéey bu fekkente ni loolu lu mën a dundal yaag sa njaboot ruuse wu ca, nga ni miskin laa nekkandi. Waaye boo xëyee suba bi sa journée neex teg fa battu ba dem yëngu ci. Fakkaat li masakina yaamaluuna fil bahri. Kon ay nappkat lañu waaye ay miskin lañu, mais c'est circonstanciel. Kon ndeke miskin fu mu mën a féete fu ne na ca boole yaamaluuna. Fu occasion taxaw demal yëngu ca, bu la occasion bi rëccee nga dellu xaadaat Yàlla. Kon miskin dafa doon luy romb waaye ndeke du doon luy sax. Ndax ñàkk yëngu googu dafay indi ñaar dañuy wax non emploi ak sous emploi, te mooy ñiy yëngutu nekk ci guddee ba ci suba ngoon te en réalité ay amuñu ak wuute ak ku yënguwul, mooy non emploi ak sous emploi. Lu ma bëgg a foofu mooy américains yi dañuy wax naan time is money, naan jot am koom la. Boo defee ab seetlu da ngay dem tey Ndande Fall ga ma dëkk, ku ci mel ni man mbaa mbokk moo ko sañ a wax, nga ne ko looy liggéey mën la baykat laa, fekk du baykat, nappkat laa, fekk du nappkat, sàmmkat laa, fekk du sàmmkat. Ndax lan? Baykat bi nga xam ni en moyenne Sénégal 3 weer lay taw gën ngaa bari ci at mi. Baykat bi ñëw 3 weer yooyu moom lay yëngu. 3 weer yi en moyenne boo ci génnee altine yi muy noppalu, mais boo defee en moyenne da nga naan bis bu ne dana xëy 7 heures ci suba, bu 13 heures mu wàcc. Nga xam ne kon 6 waxtu lay yëngu ci bis bi diirub 6 weer. 6 waxtu lay yëngu ci bis bi diirub 6 weer, muy 3 weeri nawet. Bu paree mu fab la mu liggéey def ci am sàqam, jaaxaan 9 weer. Liggéey juróom-ñett, liggéey 3 weer, jaaxaan 9 weer.
9 weer yoo xam ne tu ne fekk lekk li nga defoon, li nga amoon ngay lekk. Ñaare bu jeexee nag te suñu borom dikkaatul ca saasa, jafe-jafe am. Ñu naan vivre de soudure, nangam nangam na yu kenn xamul yoo xam ni dañ koy càmbar. 6 waxtu ci bis bi, 3 weer yi 540 heures la. Boo fabee règle de 3, donc 6 waxtu yi, 6 multiplié par 90 sur 365 jours, kooku en moyenne boo tasee li muy liggéey ci at mi, en moyenne 1.47 lay liggéey, mooy liggéeyul lu mat 2 waxtu par bis en moyenne. Kon bis bi di 24 waxtu, liggéeyoo ci lu mat 2 waxtu par bis en moyenne, bëgg di tedd 20 waxtu yi ak ñaar en moyenne. Baykat bi en moyenne 2 waxtu lu ko yées, 1.47, 2 waxtu en moyenne lay liggéey par bis. 20 waxtu yi ak ñaar ci bis bi kon da koo tëdd ci keppaar ga mbaa ci pénc ma mbaa teg ko attaaya. Génne gu ma ci kon li nga xam ne mooy temps perdu, du ko amul benn njëriñ. Mais daal aw ñaqam moom ci 20 waxtu yi ak ñeent moom lu yées 2 waxtu moom lay yëngu en moyenne. Nappkat ba def ko ndax lan? Temps yi ba campagne bi, bu campagne bi tëjee nga wéer sa gaal dem defaat ni baykat ba. Ku nekk di liggéey ci campagne. Bu dee liggéey nag ci campagne ala kulli xaal te campagne di jeex te nga bëgg di way di tedd, problème dana yàgg am, problème dana yàgg am. Da nga yàgg am yaakaar ci góor te tàllal loxo, da ko ci yàgg am, ndax dina indi désœuvrement. Mooy 9 weer yëpp da ngay toog ci pénc mi di waxtaan kët Macky Sall ak Ablaye Wade fi ñu toll. Jamono yu góor gi nguur si dama mas a waxtaan ak sama benn waay, mooy Ablaye Wade ak Idrissa Seck, ñoom ñëpp Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Mu ne ma: "Sëñ Cheikh, loo xalaat diggante góor gi ak nguur si?" Ma ne ko: "Xanaa xam ni góor gi xamuma, nguur si xamuma, te xam ne la may ñag-ñagee akus néew ci sama diine te xamuma suñu borom nangu na comme déet. Góor gi am na teraangay àddina fa tabarakallahu, moo nguur si. Su ma bëggee toog guddee ba ci suba ngoon nekk ci diggante góor gi ak nguur si, danañ ma tane ci àddina, yow ma la xiyaam suñu borom saisir la ma am akus néew ci ñoom jox leen." Mooy liggéey nga 3 weer, 9 weer yépp ngeen ci pénc ma di ko commentaire. Làmb ja yëkki nekk kii il par tax tay taxaw promoteur sangam taxawal na la dëgër de ak Yékini. Boo ko nekkee 2 waxtu ci bis bi, teg gisaayu attaaya 2 waxtu ci bis bi, nekk ca Macky Sall ak ku ci mën a doon ci ñoom ñëpp rek, ñoom ñëpp Yàlla fi yàgg te wér, nekk ci 2 waxtu ci bis bi. Loolu mooy dund gu neen. Te bu ñu nee loo jëf nga ni man baykat laa, nappkat laa, doonu ci benn, ndax la ngay yëngu, la ngay sànq ci sa jot da koo ëpp. Kon nooy def ba war a lijjanti looy nekk bu suñu borom tawul, ba nga xam ne boo gisee taw, ginnaaw taw bindeef la ni yow, boo gisee taw xayrun, boo gisul taw xayrun. Ndax dana jur itam li ñuy wax désœuvrement, lu mel ni exode rural mooy waral tey sama mas gi bàyyi ko daan dem Ndakaaru. Boo demee Ndakaaru te Ndakaaru xat na ba noppi, Ndakaaru jamono tukki na, àddina tukki na, Ndakaaru yàqu na ba noppi. Léegi nga nekk nag ci yu kenn xamul, ñu ne Cheikh Mbacke Thiam, oustaz Cheikh Mbacke Thiam. Ndax bu boobaa nit ki boo yënguwul ci ay pexe ngay dund, ku yënguwul ku ne ci pexe ngay dund. Su boobaa Cheikh Mbacke Thiam départ na Ndande dem Ndakaaru, ginnaaw kër fa mu dëkk dañ ko fa woowee imam mbaa ñu ko fa woowee oustaz. Bu demee Ndakaaru bàyyi sikkim bi mu sëq, mu xëcc kurusam, xëcc kurusam. Ku mu romb 2 fan ñett dikki nda soxna si de li ma gis ci yow, jaaral kër gi ñu waxtaan. Dugg na kat ci njibar, dugg na ci njibar, ndax bu yënguwul ay pexe lay, ci pexe lay dund, ci pexe lay dund. Dana àgg ci li ñuy wax prostitution politique. Naa dem kon diw ma jàppale ko ci politique bi, gëwuma ko, gëwuma li muy wax, waaye naa ca jàpp rek ngir lan mu defar sama affaire. Bu tabaski jotee dama jox ci xar yi, bu aji Màkka jotee sax mën na maa gañe ci billet yi. Muy prostitution politique, nekk ci loo gëmul, loo xam ne sa pas-pas jëmu fa, waaye lan dangaa nekkul ci yëngu, kon ay pexe doo ngay dundee. Dem ba ci doxaat yi ñuy wax ci wàllu diine, ba ki biig rek maa ngi koy wax ci benn rajo. Loolu actuellement mooy problème mu islam, problème communication boobu islam am. Te mooy su boobaa ku ci mel ni man damay dem Ndakaaru topp tant yi. Su ma dikkee la Sëriñ Tuubaa jàngale tamit jëriñ nit ña, du ma leen ko wax ngir lan damaa bàyyi sama kër facture courant boo xam ni ba may départ laa ni su ma jógee cant ga su ma dikkee fay courant bi.
Sama soxna ni ma gaz bi jeex na, ma ne ko demal ci bitig bi mu jox la gaz, su ma jógee conférence ba fay ko. Ba nga wékkee sa teraanga ca conférence ba mooy waral ñaare ba nga fa bañ a wax lu neex suñu borom. Su boobaa nag xisa yu wérul yi, xisa yu wérul yi, li ngay nekk mooy Sëriñ Tuubaa ak Seydina Jibril ba mu ne cëpp nu ko Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jinne jooju taxaw de, ci yooyu doo ngay dox, ndax nanguwoo yëngatu, ci ay pexe doo ngay dox, ci ay pexe doo ngay dox. Dana dugal nit ki ci li may woowee dévotion commerciale, mooy sa jaamu Yàlla, jaamuutoo Yàlla parce que wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni, waaye da ngay jaamu Yàlla ngir loo mën a am ci jaamu gi. Bu ma demee Daaru Musti danaa fexe ba wéet ak sëñ Ahma, wala ma laaj ko ab tegtal ci xuqal bukaa wala ci nax ju, damaa ko wax sëñ Ahma amoo benn secret ci Yàlla latif, waaye il paraît yaa razaq day am na ko ma ci joxoon benn lim. Ngir lan? Sa jaamu Yàlla sax noo ci mën a amee dong ba gisam liggéey ci Sëriñ Tuubaa. Ñu ci bari ñu mel ni man, bu ñu xëyee durus 100 xasida, boo leen laaj ni leen xasida yi nga durus ci suba ba léegi ba nga ci durus te jubluwoo ci lu dul jaamu ko Yàlla suñu borom kese, du la tontu. Ngir lan? Mu fàttaliku Bichri lu ko booleeg moom bëgg mbooloo, mu xaddimaat lu ma booleeg moom bëgg fu ma ne salaamaaleykum ñëpp xam ne ñëw naa, Xesnul Abraar lu ma booleeg moom fa may liggéey daa am koo xam daf ma faa fatt bëgg maa yàq sama teraanga, dama bëgg jàng ko ab lim sàngam ndax ñu dàq ko. Si ndii di li baytee bari bari benn dong moo ma ci ñor, wata batan xubilat maa mi ngi leen rufiat maa rawi salaxat bi dina Yàllaahu, ndax dégg naa kat boo ko waxee am na soxna sàngam la sama xel nekk, su ma ko dee durus ci kat ba ma agsi ci bayit wi wax ko lim sàngam dinaa jot ci ndaw si. Loolu booleeg Taysirul Asir bëgg mbiru jàppandi, loolu booleeg asiru damaa dégg ni kat bu fekkee da ngay wut visa moom ginnaaw sëñ bi da koy bind mi dem ci géej gi ba wut visa boo ko dee jàng nga xam ne même sa durus ak sa liggéey ci Sëriñ Tuubaa ñaare loo ko def lu ne rokk mi rokk mi rokk ma kese. Kon loo defal suñu borom, loo defal Sëriñ Tuubaa te jëfal Sëriñ Tuubaa mu jëfal suñu borom, waaye lu kon loo jëfal Sëriñ Tuubaa yow ngir am ngërëm bariwul de. Te Sëriñ Tuubaa kat yëngoom boo demee ci ma wax bu Naafi ma ñu jàngal ni lu waaye di yëngu du nekk kat ndekete yëngu ci ngir am ngërëmul Yàlla dong moo am solo. Ndax ki nga gën a yi am yéene ci moom boo ko dee ñaanal la nga ko gën a yéene nga koy ñaanal. Ba muy ñaanal saxaaba ya ak si Abubakar Sadiq dani alal atiqi baabi tariqi axil wusuuqi, lu mu ko ñaanal kullu ridaa ay ngërëmul Yàlla kese. Seydina Omar alal basiri sayfi bashiri, lu mu ko ñaanal ridal Qadir ngërëmul Yàlla kese mu gën a xaddaa yi. Usman bin Affan ala diyaai axil xayaay, lu mu ko ñaanal xayru ridaa ngërëmul Yàlla kese. Ali Abi Talib alal qaribi laysa al xurubi, lu mu ko ñaanal ridal mujibi kese ma artiqaay. Saxa alxulafa arbaa jeex, mu ne ala saxaaba zawil ijaba yowmal kaaba, lu mu leen ñaanal rida sanaa ndax mu leen ëppal njëriñ. Ba ñu jeexee nit Yàlla yi ñëw ñàmm rijal lahum majalu niiru wanaan waxtanaay, lu mu leen ñaanal rida samii ngërëmul Yàlla kese alal jamii yowmal xushuu'i yowmal nidaay. Kon Sëñ Tuubaa jàngal nañ ni lu waay di yëngu lu nekk kon da ci ëpp solo mooy am ci ngërëmul Yàlla. Dana waral aussi l'aspect immoral, mooy ci wàllu éthique, ci wàllu liggéey. Ndax tey jigéen ji yor aw kartam taxaw ci tali bi guddi ni damay liggéey, effectivement day liggéey, waaye li muy liggéey ndax jikko ju rafet nangu na ko déedéet. Einstein ba muy nekkee ci laboratoire am dañu woon damay liggéey, waaye liggéeyam boobu lan la amal njëriñ? Bombe atomique rasé Japon, ay doomu aadama ay millions yu lu jeex ñàkk seen bakkan ci benn bis, te mu nekk da doon liggéey ba mën a am prix Nobel de physique, te ji liggéeyam ba lu mu jur mooy nasaxal nekkin doomu aadama ci kaw suuf. Kon le côté éthique du travail mooy nit ki lu muy yëngu itam ndax nu ma mën a amee rek baax na déedéet. Télévision yi koor gi tàmbali na, boo toogoon léegi boo zappé foo toog envoyé Ramadan au 628 nangam nangam. Waaw, bu fekkente ne yow li ngay ndogoo da nga koy carte, xarum tabaski da nga koy carte, paasu Màkka da nga koy carte. Léegi ñu fexe ba léegi di mooy Yàlla moytuñu ko ci li mu araamal, waaye ci li mu daganal ba noppi ci la ñuy jaar léegi di ko amee ci lu mu gërëmul. Ndax lan? Bëgg a dem Màkka, bëgg am xarum tabaski, bëgg ndogu lu neex te nangu ñoo sonn. Yor sa portable SMS rek envoyé nangam au nangam, envoyé nangam au nangam. Ay is ñuy tudde ay islamologue ñu mel ni man dëgër fit tey gàkkal deru islam taxaw di ko valider, ñoo joxe looyee ndax lan ñàkk yëngoo koy waral. Kon ba ci immigré bi boo liggéeyee def fa été ba pare ñëw taal ko ci 4 weer, booy dem da ngay jaay sa chaîne soxna pour mën a am passe boo delloo. Waaye sous-emploi ak non emploi boobu dafay waral aussi ñàkk autonomie de pensée ak ñàkk autonomie de parole.
Mooy doo moom sa kàddu, waaye doo moom it sa xalaat. Li muy waral mooy boo toogee ci ndaje sax, monsieur le maire bu la njëkkee jël parole, ñu jox la kàddu, yow doo am autonomie de parole, doo moom sa kàddu. Waaye ni ko monsieur le maire waxee sànq rek rek nga sañee wax yow, ni ko honorable député waxee sànq rek, ndax yow amutoo kàddu yow, ndax am na fu ñu jaar ak yow. Doo am aussi autonomie de pensée, sa xalaat doo ko moom. Ah, sëñ Cheikh Mbacke Thiam, loo xalaat ci nangam? Waaw, xanaa sànq rek ni ko sëñ Ahmad waxee rek, ni mu ko xalaatee rek, loo ci xalaat? Ah, ni ko sëñ Moussa Ndiaye mi xalaatee rek, xalaat it amatoo ko, ndax sañoo xalaat sa xalaat di juyoo ak xalaatam moom. Kon fi ñuy xaw a tënk ginnaaw waxtu wi jógeetul mooy la dimension économique du travail, mooy taxawaayu koom ci wàllu amal. Kooku yonent Yàlla Moussa daf koo jàngale théoriquement, yonent Yàlla Yusuf daf ko jàngale théoriquement, mais jàngale ko aussi par la pratique. Ndax ba buur ba géntee géntam ga, les lois de l'économie, yonent Yàlla Moussa daf ko, yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam daf ko indi ci laay, daf ni ko: qaala tazra'una sab'a sinina da'aban fama xasattum fadaruhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kuluna. Jàppal sëñ Ahmad, illa qalilan mimma ta'kuluna mooy bu ngeen bayee lu bay mbay ma bari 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 bari, dénk leen lépp, bàyyi ca tuuti lu ngeen di dunde. Illaa qalilan wax illaa kasiran de, illaa qalilan, ndax bu ñu illaa kasiran kon yàq ab dunde am, waaye illaa qalilan, denc leen lépp ci sàq ya, bàyyi ci tuuti lu ngeen dunde, illaa qalilan. Thumma ya'ti min ba'di zalika sab'un shidaadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illaa qalilan mimma tuhsinuna. Ba mu des lu néew la nga xam ne moom ngeen di jiwaat. Kon illaa qalilan mimma ta'kuluna épargne la, illaa qalilan mimma tuhsinuna kooku investissement la. Diggante épargne ak investissement nag dana waral bu nattu bi Yàlla ñëwee, thumma ya'ti min ba'di zalika aamun fihi yughathu naasu wa fihi ya'siruna. Su boobaa su jëla jamono ji bettee fekk la nga jekk yow. Waaye les lois fondamentales de l'économie aussi mooy loolu, mooy épargne ak investissement, bañ a yàq ak loo am fa am ca loo fa am feneen foo ko dugal, boole ko ak nangoo sabablu mu am lu jural ëllëg. Waaye mu ñu jàngal foofu aussi ni lii tax am réew am koom mooy compétence ya fu mu mën a nekk, bu ko wékk ci parti politique ak appartenance. Ndax boobu dañ ko teg mooy wa qaala al maliku utuni bihi astaxlisuhu li nafsi falamma kallamahu qaala innaka al yawma ladayna makinun amin. Mooy ko am xalaat bu rafet rek, boo ko prouvé, buur day jóg wër la ba gis la ni la soxla naa sa xalaat ngir lu soxli koom réew mi. Waaye taxul Yusufa nangoo ko noonu de. Ah, consultation am na, conseil des ministres consulté naa la, dama laa bëgg a def ministre de la pêche, da nga war a am man gu toll ni ko déedéet, man ba may jàng agronomie laa jàng, dénk ma développement rural ak agriculture. Moo tax Yusufa ni ko ij'alni ala xazaa'inil ardi inni hafizun alim. Mooy ku nit ki itam diggante li ñu lay defloo ak la nga man, wala nga la nañ ca am ngor gu toll ni mën a taamu la nga man. Kon suñu borom dañuy jàngal loolu lépp ci beneen gunóor ni ma ko waxee sànq, muy xorondoom. Ayyuhan namlu udxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhu wa hum laa yash'uruuna. Mais laka lañ ci jànge suñu Ahmad, boo demee ci ab xorondom, ab xorondom amul congé, amul repos, amul ñi ñooy liggéey ñi taxaw di xool. Ab xorondom bu ñu doonee 100 xorondom, doo gis mukk ñu bokk sas bu ñuy doxi, bu ñuy dem ñii ngi ñëw. Ndax waka ay min dabbatin fil ardi laa waka ay min dabbatin laa tahmilu rizqaha llaahu yarzuquha wa iyyakum. Ginnaaw ñoom mënuñoo yenu cib dund lu bari ni ko doomu adama ma ne amuñu oto yooyu xam dañuy ubbi maal ba def ca par benn, ku nekk benn dong nga mën a for benn, waaye benn ba nga for doo tàyyi de, guddeeg bëccëg suba ngoon da nga ci nekk. Donte at mi yëpp itam boo dikkee teg doo ni mbooloo ma dem nañu dinañu indi, wala demoon naa ba ñëw naa noppalu, déedéet. Xorondom yiy dem di yebbi dañuy juyee ak xorondom yi dem di wuti, fekk tool ba ñu koy sàkk di fa nekk ñu di fa nekk. Demoon nañu ba ci xarañu suñu borom ci jamonoy xiif ba, crise des années 30, doomu aadama yi àggoon nañu ba ci di gas xorondom yi di solli dund ba fa nekk di ko jëfandikoo. Nga xam ne da nga gis ku sulli ab xorondom fekk fa toll ci 50 kilos dugub mën ko jëfandikoo. Te xorondom bi la dundal ba faatuwoo, moom ba mu koy fab ci man-manam jàpp na ni bés dana mës a ñëw Te xorondom kat jombul giru dundam kat jombul wenn fepp lay jëfandikoo. Waaye naa fi teg, naa for di fi teg fekk ma di ko man, ndax xawma ëllëg lu ma su moom dencal. Ñu jàng ci ñaar xorondom boobu li ñuy wax altruisme, mooy mën a ñaq jox keneen mu tedd, donte man duma ko fekkee, donte man duma ko fekkee. Xorondom day fab ab dundam dugal ko ci biir suuf, su borom taw ci kaw suuf si, te kaw xorondom wenn ñax du fa sax. Dundam bépp ci biir suuf la koy def, fa la koy denc. Bu tawee wenn fepp ndox du ko laal, kaw xorondom ba genn ñax du fa sax. Kon mooy ginnaaw xorondom am na pas-pas bu toll nii mën a sedd ëllëg su borom ni ko xaar dinaa la jàppale mayit la nga jàpp la nga denc du ma taw ba fekk ko fa di ko yàq, ba taw ba fekk ko fa di ko yàq. Kon muy solo si nga xam ne yëngu am na ko ci wàllu woowu ba Cheikh Ibra Fall doon ko jàngale bis. Dafa am bis Cheikh Ibra fab ay fere ay ndongo yónni leen njaareem ci benn naar boo xam ne moo fa nekkoon jamono boobu. Naar bi dong moo am li ñuy wax bastul. Cheikh Ibra ni leen bu ngeen demee abbaleen ma ko bastul ba ngeen yenu ko indil ma. Ñu dem yenu bastul ba ci naar ba indil Cheikh Ibra tegal ko. Cheikh Ibra jël ab lim ci fere yi ni leen xëy suba ni leen dee leen wax di ci tifli. Ñoom ñu jëfe ndigal, ñi di jàng ay laaya di tifli, ñi di jabbutu di tifli, ñi moom daal ku nekk daal yaa ngi wax, boo waxee ab diir ni tëf ci kaw bastul bi ba waxtu tàkkusaan. Cheikh Ibrahima leen àggal ngeen lu mu peese, ñu ne ko ah dara faal. Mu ne kon ba booba ba yow man xiyaam ba suñu borom fay wax bay jëf, ndax la waxee bari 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 peese lu 1 gramme. Mu leen kon ba yow man xiyaam ba suñu borom fay wax bay jëf, ndax suñu borom mooy ja buur bi nga xam ni huwa allahu allazi jóge gis ci Alxuraan jëf la ko teg, tegu ci wax mukk, tegu ca wax, tegu ca xawlu, tegu ca niya. Huwa allahu allazi ci Alxuraan amu ci benn boo xam ne yéene la ko teg mbaa ay wax, jëf rek. Rabbakumul lazi fu nga ko wax ci Alxuraan jëf la ko teg, tegu ca wax, tegu ca yéene. Huwa allazi fu nga ko wax ci Alxuraan jëf la ko teg, waaye tegu ca wax, tegu ca yéene. Kon li ëpp solo kon mooy bàyyi xel ci ni jëf dafa ëpp solo kon wax, ndax lépp jaamu Yàlla kat ni ki jëf la. Comme xëy na léegi waxtu wi dab ñu sëñ Ahmad, defe naa ni bi ñuy tëjee muy la dimension spirituelle, defe naa ni desee bëreetul daanaka de, muy la dimension spirituelle du travail. Ndax sociologue yi ak économistes yi dañuy jàngale yi ma wax sànq ni dimension économique, dimension sociale, dimension politique lañ jàngale, mooy taxawaayu liggéey amal ci wàllu politique, ci wàllu jëflante doomu adama ak moroom ma, ci wàllu koom. Mais dafa am nag beneen dimension ci wàllu yëngu boo xam ne Serigne Touba moo ko jox, mooy la dimension spirituelle du travail. Nga xam ne liggéey nekkatul yëngu kese, waaye liggéey comme jaamu Yàlla. Ba bu ñu nee julli, woor, natt asaka, dem Màkka, teg ci ni yëngu ngir dem Màkka, natt asaka, julli, koor, amu ci benn boy am te moomoo sa bopp. Ndax Serigne Touba bi muy théoriser loi yi liggéey dani xam sa bopp. Serigne Touba dani xam sa bopp, mënal sa bopp, dooga moom sa bopp. Xam sa bopp, mënal sa bopp, dooga moom sa bopp. Waaye li mën leen di julli, mbuus bu deful dara du taxaw. Ku xiif bu kàbbaree ñaare du àgg mbaa dana gàppuru. Dem Màkka, ku mënul sa bopp mënaluñ la, mënoo ko. Natt asaka, ku mënul sa bopp mënoo ko, warul itam. Koor, ku mu bir ni boo waree ba ngoon doo ndogu te sa bakkan xëj na ca, mënoo ko. Kon ndekki lépp jaamu Yàlla kon mi ngi ci ñaq yëngu. Sëñ Tuubaa nag dikk nag def boobu mu mel ni ponk jaamu Yàlla, mooy le travail comme acte d'adoration, liggéey comme jaamu Yàlla. Ndax daf ni wan wir rida fi kulli shay'in turdi bi zaaka xaaliqa sama wal ardi. Moo tax murit teewum kaas yi sax da ciy yéene am ngërëmul Yàlla. Moo tax ba mu dikkee moom théorisé wul, dafa yar mboolem ci himma, rabbi asxaabaka bil himma, ci himma. Ndax dafa fekkoon tasawuf tumuranke lool, ab sufiyanke doon firi ku tumuranke koo xam ni moom daal bu ñu nee ndiw nitu Yàlla la, mooy day toog fee yor ab garam bomb bu oyof, tumuranke lool, yor kurus, ku yàq tibbal ko añ, keneen bu yàkkee may ko reer, ñu ne ah ni ma ko gis de ku yiw la, mel ne ni ku baax la. Nga xam ne tasawuf dafa doon signifié ak da doon tikki ak tumuranke.
Sëriñ Tuubaa moo dikk jàngale tasawuf gu ànd ak mënal sa bopp, mënal sa moroom, mënal sam réew, mooy le travail en tant que acte d'adoration. Kon am na ci benn xisa boo xam ni suñu ko amee ndigal bu Sëriñ Tuubaa jàngale woon ci Cheikh Issa ci ñaq am solo gi mu am ci jaamu Yàlla. Xisa bi Cheikh Issa moo ko nettali sama waajur, mu nettali ko ma dégg. Cheikh Issa nee na sama waajur bi mu njëkkee Sëriñ Tuubaa ba mu tàggoo ay kilifaam, ndax boobu Sëriñ Cheikh Issa lu mat a xam xam na ko, lu mat a am am na ko, waaye ba mu dikkee dañuy jàpp loxo Sëriñ Tuubaa. Cheikh Issa nee na Sëriñ Tuubaa da koo xëcc ba ci saasi bu mu ñëw, nee na mu jël sama bopp mboq ma dugal ko ci poqtaanam mboq ma. Cheikh Issa nee na bi ma Sëriñ Tuubaa mboqee ab diir ba bàyyi ma, mbooleem xam-xam ba ma fa yóbbaale woon xamatuma ci araf, waaye ba ma fa bàyyi ko itam laajtuma kenn dara. Ko jàngal ne ko ni ko mbiri du théorie, waaye du ilmu nettali kese riwaaya, waaye ilmu ladunniya. Waaye ba mu ca pare daf koo jox lu mel ni ab gopp, sas ko waar wu gàtt ci ginnaaw. Cheikh Issa ne naka mu tàmbale ab diir, nee na ndongo li ñëw ni ma sëñ bi ne da nga wàcc. Cheikh Issa nee na ma jàpp ni ndaw li daa juum, waaye man mi soog a agsi fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa mun maa wàcc. Nee ma toogaat ab diir, ndaw li des ni ma sëñ bi yow la ñuy wax, ndaw sëñ bi ne na nga wàcc. Cheikh Issa nee na sama baay ma jàpp ni kon Sëriñ Tuubaa mii kat suñu borom da ko woon ci baatin ni ko man Issa mii neexumaa defar, mu ne kon na gaaw tàggali ko man. Ba mu dikkee Sëriñ Tuubaa jël këyit bind ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ni ko am kii boo demee dee ko jëfandikoo tey yónnee si ni Seex ya. Ba Cheikh Issa demee ab diir ni ma ngi daan def ànd ak mbooloom ak i mbokkam dikkalaat di yeeslu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa dana ko jabal loxo ni ko Issa bëccëgub keroog boo ma ñaqaloon ba jant bi jengar bi ko mbooleem lu góor Yàlla liggéey si sa borom di ko añal. Kon mooy lan? Jàngalu ko, jox ko àlluwa, jox ko kurus ni ko zikkaral lii, waaye la dimension spirituelle du travail mooy ñaqal ma quelques minutes rek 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 sa aajo faju. Mooy kon ñaq woowu mu mel Sëriñ Tuubaa mu lay jàngale kon ci loolu. Ndax li Sëriñ Tuubaa ni woon mënal sa bopp, dañu xam sa bopp, mënal sa bopp, doora moom sa bopp. Mu ne ndax ku la sañal, moom Sëriñ Tuubaa mu ne ndax ku la sañal mënal la, ku la mënal sañal la. Ni tekk ba yàgg mu ni ngalawaay na doon ka la war a sañal. Effectivement boo ñaqul ku la war a sañal dana la sañal, dana sañal ala kulli xaal. Waaye Sëriñ Tuubaa jàngale liggéey comme jaamu Yàlla, xidmatuhu anil uyuba azhabat wal istiqamatan wa safan wahabat wahabat. Waaye dikk itam ci jamono bi mu wootee sur le plan politique mu jàngale liggéey comme autosuffisance, xam ne da ngaa war a mënal sa bopp door a moom sa bopp, tax mu fab léppam def ko ci émergence économique. Waaye aussi tabax ay doomu aadama. Waaye aussi li nga xam ne mooy stratification sociale, muy géer géwél ak gën a leen kii ak ki yëgën kii, Sëriñ Tuubaa liggéey liggéeyante problème boobu à travers amal. Mooy lan? Yow da ngaa baaxoon wulli ay der, demal fee di ma bindal ay kaamil. Yow da ngaa baaxoon way ak yor sam ndënd, demal fee di ma bayal. Yow da ngaa baaxoon kat yow ñu ni yaay tëgg ba wala yaay nangam ba, demal fee yoral ma samay ndongo. Nga xam ni kon yàqu-yàqu jamono ak gën a lante gi diw a gën diw, Sëriñ Tuubaa à travers liggéey ci la ko liggéey, ci la liggéeyante problème boobu. Fab itam nag ñi ko waroon ci mag ñi, ku mel ni Cheikh Issa muy entrepreneur moo tax jumaay Njaaréem, ku mel ni Sëñ Mbacke Bousso architecture ci la nekkoon, plan jumaay Touba, ku ci mel ni Sëñ Abdourahmane Lo mooy éducation enseignement ci la nekkoon. Nga xam ne ku ci nekk tey dalaa dafa defoon une spécialisation, ku nekk ci ñoom une forme de gouvernement boo xam ne kat ngir lépp mën a dox te duñu soxlaa tubaab bi dara, ku nekk mu am fu mu la féetale nga tàggatu ca, waaye itam di ca tàggate. Kon fi ñuy tënkee mooy conclusion bi, dañuy xam ni Japon gii en 1945 après bombardement Hiroshima ak Nagasaki ci la Japon soog a dooraat. Tey Japon mooy troisième puissance mondiale. Corée du Sud en 1960 Sénégal ko jiitu woon, tey mooy septième puissance mondiale. Lu leen ko may liggéey. Chine gii en 1960 Chine dafa amoon famine, tey Chine dañ koy woowee le grenier du monde, mooy dañuy Chine mooy sàqum àddina. Tey boo àddina yépp xëyoon bekkoor, Chine kese mën na leen dundal. Lu leen ko may mooy liggéey. Kon Sénégal émergent mën naa nekk bu baax a baax, waaye ci kaw liggéey, ci tënku ci kaw njàngaleem Sëriñ Tuubaa, ak dellu itam nag ci démb. Ndax Sëriñ Tuubaa moo jàngale fab ndaw yi tàggat leen ba ñu mën a liggéeyal seenum réew te duñu laaj contrepartie. Dama la xel koom da ngay fekk ay boy town, dañuy wax ay boy town Nangoo ñàkk tumurànke di xiif ak amar ak tilim. Góob ba noppi kenn du tàllal sa loxo ne fay ma 1000 francs. Ngir lan? Dañ koo ñàkkal Sëriñ Tuubaa, xam ne ñàkkal Sëriñ Tuubaa moo ñàkkal réew mi. Am li ñuy wax itam mentalité du travail, mooy murit yi tey boo demee Ndakaaru nëgëni si waxtu wi fu ñuy jaay café Touba fu ne ñu ngi fa dagge di sottante ay xalaat. Bari na ci ñoo xam ne ci loolu la ñuy amee relation seen diggante ak seen morom ba am koom akum xëy soqi ko fa. Am itam la mentalité du travail. Sëriñ Tuubaa jàngal nañu kët la suuratul Kahf jàngale woon diggante Xadir ak Moussa alayhi salaam, mooy fantalaqaa xattaa. Yoonu murit loolu lay doxee ci wàllu liggéey. Fantalaqaa ju ne xattaa ci la jëm, waaye bu xattaa ju ne fantalaqaa dikkaat. Li may wax ne fantalaqaa ruujal xattaa ba ba ngay góob, fantalaqaa déqil xattaa ba ba ngay naaf, fantalaqaa móolal xattaa ba ba ngay raax sa bâtiment, fantalaqaa dalal baax xattaa ba keroog ngay tari. Kon fantalaqaa ju ne xattaa ci la jëm. Kon sëñ Ahma, Sëriñ Tuubaa réalisation projet yi mu am, tubaab bi da ko dafa àppaloon sëñ Modou Mouhamadou Moustapha 7 at ngir ray bi àgg Touba, mu def ko ci 3 at. Liggéey moo ko may. Jumaa yi Touba ji ba ñu ko waxee dañu ñëwoon murit dañuy gént, liggéey leen ko may. Maam Thierno Birahim borom dëkk bii, at ma tubaab bi amee problème mu semence, ndax tubaab bi amul jiw bu mu jox baykat yi, moo fab ay sàqam jox leen, jox mboolem kon Sénégal aw jiwu. La ko taxam man mooy nangoo liggéey waaye bañ a yàq. Illaa qalilan mimma ta'kuluna ak illaa qalilan mimma tuhsinuna. Waaye it liggéey àndul ak, ndax dégg naa ci rajo bii ab politicien bu ñuy wax mu ni maa moom sama alal, maa ko liggéey, lu ma neex laa ciy def. Déedéet, islam xamul loolu. Islam da ngay moom sa alal waaye nanguwul ni yaa ko moom, lu neex nga ciy def. Da ngay moom sa alal ba noppi, islam ni la masalu lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alim. Kon mooy boo paree danaan la kër, kon la nga liggéey te moomal ko sa bopp te soo ñàkk la jox ci koo xam ne ba ngay liggéey fekkewu ko, te mooy li ci jaam bi moom ni yow. Dikkaat ne wa Aatu haqqahu yawma hasaadihi, ginnaaw boo góobee sama wàll ci tool bi nga ne ko Yàlla fu ma la ko joxe, mu ne jox ko ab jaam ni yow. Ndax foo ne fi sabilillahi yoon woo Yàlla yoo muy wax boo ko joxee ay jéego ab jaam ni yow nga fay fekk. Wa fi amwalihim haqqun lis-saa'ili wal mahrum, muy dimbalante gi war a am diggante jaam ak morom ma ginnaaw bu teraa nga ñëwee ba noppi. Kon wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma. Foofu la yoonu murid di doxe, mooy dem bay ñaan xiir ma xiir ñun ci liggéey di liggéeyal jullit yi. Waxul liggéey ngir dund, waxul liggéey ngir noos, waaye liggéey ngir liggéeyal jullit yi. Waaye ginnaaw bu jullit yi murid yi liggéeyee ba nga xam ne nag am nañu am koom, nee nañu kat fa tabarakallahu moteur de l'économie. Ndax Sëriñ Tuubaa am na ay jamono, xam nga jamono yi fi tubaab bi nekkee, murid daawul dugg ci administration. Ndax tubaab bi dafa waxoon ni murid neexul a yilif, ndax sëriñam la gën a déggal tubaab. Ba taxoon tey les premiers administrateurs du Sénégal après indépendance, boo seetloo magum murid niw ci. Ba ñu ko àggee Sëriñ Tuubaa mu ne leen dellu leen ci bay ak njënd ak njaay, ndax ñaar yi kenn mënu ko tere kenn. Mu dem ba àgg gi tey ndigalam loolu jëfe gu ñu ko jëfee tax na ba actuellement nii le moteur de l'économie sénégalaise ci yii la sukkandiku, mooy bay ak njënd ak njaay, te murid yee ko yor. Tey les grandes plus grandes sociétés boo demoon tey Sénégal, Ndakaaru njaay, anam bu ne wàll wu ne société bi ci ëpp doole ab murit ko moom. Def ma publicité waaye man maa tudd Touba Gaz la bu Maam Jaara Bousso seen karo kër Xaadim nangam nangam ba ci PME PMI sax barabu liggéeykaay yu ndaw yi da ngay gis soxna su ubbi salom sopp Maam Jaara Bousso, ah Sëñ Fallu borom Ndindi, kii ni centre commercial Cheikh Issa Diène, kii ni borom Sam, kii ni waa kër Cheikh Ibra Fall. Tey au niveau de l'économie xamal nañ seen bopp ñoom ci loo xam ne mën nañu ko vérifier ci ay chiffres que ni société yi gën a dox murit yee ko moom. Waaye effectivement empreinte yoonu murit daf cee nekk itam, ndax ku nekk da ngay xam ne sa ndam ci sa liggéey da lay sa borom defal dañ caa war a wane itam liggéey bi Sëriñ Tuubaa ci yow. Waaye ginnaaw bu murit yi liggéeyee ba pare, te mooy tomb bu mujj bi, ñu ni liggéey nañu am nañu li murit yi liggéey fu ñu koy dugal di liggéey di yàq, ndax dañu ko tuumaal déedéet. Alxuraan moo ne qul ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum. Muhammad waxal gaa yi ni leen li ma leen di laaj ci seen alal ci yéen laa koy delloo, ndax man in ajriya illa alallahi, ndax man sama pay man Yàllaa ko yor, wa huwa ala kulli shay'in shahid. Nga ne murit yi bu ñu liggéeyee di joxe ko addiya amul sens, waaye addiya murit yi fu mu jëm? Inna allazina yatuna kitaaballahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabuur. Te ñett yi dong addiya murit fi la jëm, mooy yatuna kitaaballahi mooy lu ñu am delloo ko ci Alxuraan, wa aqamu salaata lu ñu am delloo ko ci Jumaa yi wa anfaqu mimma razaqnahum, ok, wa anfaqu mimma razaqnahum, lu ñu am aussi delloo ko ci seen moroom. Kon jamono bu nekk itam nag ak murit yi seen addiya fa muy dugg, bu dee tabax daara ba mu ko jotee def nañ ko, bu dee hôpitaux def nañ ko, bu dee nag industrie ak emploi itam bu jotee ñi nga xam ne ñoo jiite yoon wi ci kàttan suubam seen xel dina ci dem. Kon daal ñu liggéey te bañ a yàq. Su boobaa waxtu wi dem nañu ba nga liggéey ni tan fu mu naawee ba tim asamaan lu mu lekk doo nga lay wër, ab xaarankat doo nga lay doon. Ba nga def ni ginaar gu góor ak siq lu mu liggéey jigéen lekk ko. Ba nga def ni baaxooñ lu mu liggéey daf koy denc ba xëy faatu bàyyi ko fa. Ba nga def ni jàmba Jóob lu mu liggéey sañsee ko. Waaye ba nga liggéey ni mbaam, yàq ni golo, torox ni xaj. Li tax ma ne torox ni xaj, damay bañ a wax ni torox ni dawkat ki déggul baatu xaj ni ko ne athlètes yi laay léebu, déedéet, am njàng lañ ci jublu. Su boobaa nag la Thomas Hobbes waxoon ni l'homme est un loup pour l'homme, ñun murid danañu liggéey ñun ba jëlee fi loolu, wala ni l'homme n'est plus un loup pour l'homme mais une loupe pour l'homme. Ndax kat liggéey tedd teral morom ma, kooku dootul till ngir morom ma, kooku al Muslim mir'atul Muslim. Waaye su boobaa itam kenn ku nekk bu dee liggéey ngir ñëpp, ñëpp itam ànd liggéey ngir kenn ku nekk. Su boobaa ala kulli xaal li nga xam ne moom la suñu borom taxoon ñu wàccuñ ci kaw suuf ba ne wa laqad karramnaa banii aadama danañ ci àgg. Kon di jégalu ñëpp, waxtu wi dab nañu, di jégalu ñëpp ci xëy na xat gi, di ko jégalu d'abord ci itam bu fekkee wax nañu lu ñu wërta wax di ko jégalu, bu fekkee wax nañu lu war a wax waaye ni ñu ko waxee du noonu ñu di ko jégalu itam. Di ngeen suñu borom fu tawat nekk mu def fa ak wér, fu ñàkk nekk mu def fa ak woomal. Amina yaa mubdi, amina yaa muidu, amina yaa man bihi naudu, amina yaa man minhu naudu, amina yaa man lahu naudu, amina yaa mubdi yaa muidu, yaa man bihi minhu lahu naudu. Di jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.